Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Mooy noonu, bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di aimé vidéo bi, di leen aimé vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Ñëw nag si ay révélation yu am solo jëm si mbir mi nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias daat na koy amal fële sa Saint-Louis. Mu nekk nag lu doy waar, ndax ki nga xam ne nag moo di ministre de l'intérieur bi dafa am lu mu séq ak Barthélémy Dias wala lépp. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi. Kii di premier ministre Ousmane Sonko àdduna woona ministre bi mu daal di def li ko war, sinon ñoom nag dinañ fajal seen bopp. Mu nekk nag loo xam ne daal na doy waar lool. Ñu gis lu doy waar li nga xam ne nag moom Barthélémy Dias daan na koy def fële sa Saint-Louis. Njëkkewul Saint-Louis, waaye nag am na yeneen raison yoo xam ne jiitu na def nañ ko fa, waaye nag fësul woon, waaye bi la yoon moom dafa gën a fës. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool ñu koy def.
Man de, si sama dégg-dégg ba tey rek, damay def ay njàngat li nga xam moom la Ousmane Sonko wax sa début ba, sa départ ba la def avertissement bi, wax ko ministre intérieur, déclaré ko Barthélémy Dias pexe yi muy tëral ci campagne bi ak li mu nar ci campagne bi. Nga gis attentat yi mu fi def yëpp, lu ma kat def na ko fi, daggal fi ay saaga ndey ba nag ni ministre intérieur àdduwu ci. La fin bu yàggee kon dañ naan est-ce que ndax ministre bu intérieur bi nekkul benn genre complice ci biir état bi, nekk benn complice bu nga xamante ni bi dafa ànd ak opposition moo xam ne, wala dafa ànd ak Barthélémy Dias li muy def, wala dafa am benn genre faiblesse boo xam ne da ko am si diggante Barthélémy Dias wala lan. Parce que ministre de l'intérieur dafa am jaar-jaar bu mu jaar si diggante moom Macky Sall. Macky Sall tikki ndomba tànkam, Sénégal yëpp di ko naqarlu, dañ ko méttitlu. Yàlla dogal gouvernement bees bi ñëw, ñu yaa koy woow, jël ko fal ko mu nekk ministre intérieur. Sénégalais yi rafetlu ko trop, jàpp ni militaire bu man liggéeyam a ngi nii, ñu naw ko si ay jikkoom ak ay qualité am. Waaye léegi mu gis ay bekken yu maanaam ay deret yuy tuuru, ay violence yu am ci campagne bi. Sa départ ba waxul waxaalewul, te départ ba dafa waxoon ni moom interdit na bépp arme boo xamante ni bi dafay loraate ci campagne bi. Te boobu ba nëgë ni agression yi dafay répété saa su ne, mu neutre mel ni ku xaw yëgul li xew. La fin dañ koy laaj ne ko moom ban taxawaay la taxawee ak moom mooy kan. Man laa fin man du ma xam ban façon politique lay politique. Yow politicien boo xamante ni da nga ne da ngaa soxla baatu askan wi, da ngaa bëgg jour élection yi askan wi man laa jox nga xaw ma man laa jox nopp ba man laa voteel. Waaw, léegi nga dem ci biir askan wi di leen laaj seen, di leen wax sa xalaat ak sa gis-gis ak programme ci réew mi, nga dem naan da ngay ànd ak say nervi. Mais ko kan moo koy voteel? Xanaa agresseur bu mel ni moom moo koy voteel. Da lay leer na moom xaw ma fan de, waaye Ndar moom duñ fa am dara moom. Waaw, Ndar moom duñ fa am dara moom. Ngir lan? Jëf ju ñaaw ji def. Parce que bëkk dem la fa Ousmane Sonko jóge, def fa meeting bu mucc ayib, amul benn violence, amul kenn ko fa gaañu, baaraam sax foqu fa. Kii ñëw fa tey jii moom est-ce que gul sax si biir dëkk bi def violence boo xamante ni bii Sénégal yi yëpp koy naqarlu, pour ay deret. Après ñu ne ko bàyyi nag mu nekk si li ko neex. Kooku kenn moo koy voté? Maanaam première campagne am si la ci ko commencé wane ak réewande, ñu ne ko bàyyi nii mu jàll. Kon ñu ngi xaar ba xam état bi ban décision la ñuy jël si moom. Mais léegi maanaam image yi nan la ko Sénégalais yi mën a jàngate, nan la ko mën a attewoo? Mais après léegi lii kenn ñemewul a taxaw, benn Sénégalais ñemewul taxaw naan amul benn responsabilité bu nekk ci état bu gisul lii, parce que mu ngi véhiculé ci réseaux sociaux yi, groupe WhatsApp yi, fépp. Fekk nit ki barabu liggéey kaayam di daan dooleem, te waram néew ci kuy campagne, kuy meeting, nga ñëw muy tëj bunt bi, nga ñëw poussé teg moom bunt bi, sàcc marchandise am, dem sa yoon. Après du mujj fenn. Maanaam lii fi mu nekk nii la nekkoon yoon. Immédiatement arrestation candidat bi àndal ak ñoom, moo xam ñii candidat bi leen àndal, moo xam ay bandi yu rax seen biir la, waaye candidat bi waral coow li moom ma fi ñëw ba mbooloo ma daje fa, ba am mbooloo mi si biir mbooloo mi am ñu am ay sañ-sañ fekk commerçant yi si seen biir place yi, Donte la ay sàcc la, ay bandi la ñoo xam ñu mu doon fa mën la jóge, waaye candidat boobu moom dañ ko waroon a arrêté, dañ ko waroon a arrêté, parce que buñ ko arrêté woon mbooloo du fa ñëw. Après léegi la fin, les Sénégalais yi doon xeex lan lay ana léegi résultat bi ak nguur a fi nekkoon di tuur deret Sénégalais yi, di ñuy rey Sénégalais yi. Ñu yaakaar ne bu ñuy toogee lii dina jeex. Campagne bi ñëw même pas 2 semaines, lii continuer waat jëf ci bon. Xam nga ni kii Yàlla na dund, Yàlla na dund, Yàlla na ko bekkanam fekke. Kii bu ñu ko yeexee yóbbu hôpital sauvé ko ba mu sax day ñàkk bekkanam ngir lan deret ju bari jiy tuuru si moom. Ministre intérieur doo li gisoo ko de, yow laay joxoñ baaraam bi laa fi mu nekk nii, première responsabilité yow la, doo ni li gisoo ko. Ndokk nag moom place am bi amee ay caméra. Boo bëggee xam ñi ko def dana yomb, balaa ñoo tëdd si ab lal ngeen teg leen loxo, parce que image yi buñ ko yëlee teg ko si loxo police ak seenu xarañte wala gendarmerie, bu ñu identifié balaa ñoo tëdd si ab lal dinañ leen jàpp ñoom ñëpp. Te bu ñu leen jàppee nag bu ñu yem sax ñu leen keso rek. Da nga yem ba yàgg après doo xam ñun ban continent la ñu nekk, ñun africain ban réew la ñu nekk, muy Sénégal. Ñaaw ju salte ji bon ji nga àndoon toog tiim sa moroomu sénégalais, toog tiim sa nga ni yow ab jullit nga mën naa am, nga antoon tiim sa moroomu jullit buy daan doole rey ko si biir la barab bi muy liggéey mu ñii moom leen amoon intention. Boo ko fekkee sax war yaay boo bëggee jël alalam si ba maanaam ci barab yu mel nii napp ko xamal ko. Yorul benn arme sa boor, yorul benn arme, doon dafa yor arme sax nga xam ne dafa jàkkaarloo yow ngay xool noo défendre sa bopp. Boo yorul benn arme mu ngi si biir place am nga fekk ko nga di ko gis am intention sàcc, boo ñëwee boo ko xamalee mu aj ay loxoom sàccal li nga sàcc nga dem sa yoon.
Campagne bi mu commencé ba léegi kenn rek moo fi attaqué. Déggoo caravane Amadou Ba songu kenn, déggoo caravane Thierno Alassane Sall songu kenn, déggoo même bu dee caravane Macky Sall bi sax gisoo mu songu kenn. Seen intercoalition boobu gisoo ñu songu kenn. Kenn na fiy songe mooy Barthélémy Dias. Li xew lépp moom la. Man damaa jàpp nag rupture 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 ba far dugg ci anarchie baaxul. Ndax fi mu ne nii, fi ñu toll nii ñaar ñoo mën a tegaat réew mi ci ay raay yu jaar yoon, muy ministre de la justice et ministre de l'intérieur. Ñaar ñooñu kese. Ñii am nañ ay vidéo, def nañ ay plainte, déposé ko mu leer naññ. Lan la ñuy xaar? Dafa am foo xam bu ñu fa tollee dañuy am ay exception. Certes am na ay loi yoo xam ne nee na candidat bi su campagne bi commencé kenn amul droit convoqué ko ndax candidat la. D'accord nañ loolu, mais mën nañ ko bañ a interpeller, téye ko, mais ñu aviser ko mbaa ñu avertir ko, ñu avertiser ko ni ko attaque nga fi ñaari yoon ba ñetti yoon, éviter boobu bu fi benn attaque, mbaa ñu retirer nervi yi muy àndal. Bus la yor bu Dakar, bu Sénégal, bu Sénégal tour ba mu fees teel ak ay nervi, bus la yor. Loolu minimum ministre de l'Intérieur mën na ko, mën naa retirer bus boobu, wàññi bus bu dem ñibbi par la force, du ànd ak kii bi. Am na pouvoir bi, mën na ko. Mais ay gros bras yoo xam ne dal ci kay ay xale, ay jigéen, loolu moo ci gën a metti. Man du problème mu ay dal nañ ci ko parce bi wallahi lazim, mooy ci ay xale la ñuy dal, ci ay jigéen la ñuy dal, ñi gën a faible, ñi nga xam ne ci guerre ennemi sax doo laal xale, doo laal jigéen. Ci ñaar ñu la ñuy dal, ci kaw xale, ci kaw jigéen, di gën a metti.